Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bari na ci journal yi tey yoo xam ne ku leen jege boo deful ndànk di nga tàggoo ak sa sago ndax dorog bu bari. Dorog bu bari bi marinum Sénégal jàpp ñu bari ci ne kay ñu xëyandool moom la ñu xëy di waxtaane ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ñu wax ne ginnaaw 800 kilos cocaïne yi ñu fekkoon ci 15 at ca porum Ndakaaru 2019, ginnaaw 238 kilos cocaïne yi ñu jàppoon ca porum Ndakaaru ba tey, démb ci talaata ji Marine nationale siiwal na 3 tonnes dorog yu mu jàpp. Waa DIRPA ñoo ko xamle ci communiqué. Guddik altine 27 novembre jàpp talaata 28 novembre ci la bateau patrouilleur bi ñu naan Fulaadu dogale ci géej gi bateau bu yeboon 3 tonnes cocaïne. Ca Sao Tomé fa la bateau ba ca saanoo. Am na juróom-ñeenti nit yu ne woon ca bateau ba di membre équipage ba. L'Observateur nee nañu jàpp nañu leen. Source nañu bateau ba ville d'Abidjan la tudd, ci benn réew bu ñu dendal fa la bëggoon a accosté. Ñene woon ci équipage ba ñoo ngi cay wax benn doomi Sénégal bu ca nekk. Libération moom it xëy ñu indil ay révélation ci dorog bu bari boobee marine bu Sénégal jàpp. Nee nañu jege na 3 tonnes, ñoo ngi ko fekk ñu soloon ko ci saakoy 30 kilo. Ca Sao Tomé fa la bateau bi jóge woon doon dem ca Gambie. Ci waaxi Kafountine ca la ko marine bi jàppe. Juróom-ñeenti nit ya newoon ci équipage ba, Libération nee nañu am na ca koo xam ne Irlande du Nord la dëkk, am ca kook Sénégal gi la dëkk, am na ci juróomi nit yu dëkk Nigéria, ñaar ñu dëkk Guinée Bissau ak kenn ku dëkk Cap-Vert. Ñoom juróom-ñeenti nit yépp ña nga ca loxoy waa OCRTIS. Quantité drogue ba, Vox Populi nee nañu mi ngi toll exactement ci 3 tonnes yu manqué 10 kilo ak juróom, 2975 kilos la. Bu ñu doon xayma njëgg, Vox nee nañu dina toll ci 125 milliards, 4 milliards 837 millions ak lu teg. Lii Quotidien nee nañu mooy koppar yi waa Office national de l'assainissement di ONAS génnee ba tax nawetu ren bi jàmm njëkk ci mujj ci. Journal bi nañu démb lañ ci doon daje ngir doon waxtaan ak di def bilan ci taxawaayu ONAS ci nawet bi ñu génn. Njiital ONAS di Mamadou Mamour Diallo di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ren ji góorgóorlu nañu ba dégguñu ci réew mi waxi plan Orsec, dégguñu fi école bi tijji xale yi war a jàngi ñu ne mënuñoo jàngi ndax école yi inondé, dégguñu fi autoroute bu dagg ndax inondation, hôpital Philippe Maguilen Senghor bi nga xam ne sax bu nawet masaana jot la koy wër day yàqu yaxeet, loolee kenn déggu ko ren. Soleil national di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne bilan bu satisfaisant la waa ONAS am ci nawetu ren bi ak lu jege 200 kilomètres de curage ci Ndakaaru. Source nañu waa ONAS ak seen taxawaay ci nawet bi gongo rek la ci Mamadou Mamour Diallo ak i gaayam di dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk L'Observateur ay pexe yu ñu teg ngir xittali compagnie aérienne bii di Air Sénégal. Président santaane ne ci démb ab réunion ngir ñi seet nu ñu mën a def ba moytul Air Sénégal ab crash financier. Journal bi jàppee ko plan de sauvetage bu mujj ci Air Sénégal. Yaakaar ju mujj ci Ousmane Sonko ngir mu duggaat ci liste électorale yi, Sud Quotidien nee nañu mooy li avocat mi def démb. Dem nañu ci Cour suprême yóbbul ko ab rabat d'arrêt. Journal Les Échos dañuy wax ci juróomi ponk yi nga xam ne ci la avocat yi Ousmane Sonko yi sukkandiku ba tax ñu dem ca Cour suprême. Bés bi Le Jour dañu fàttali rabat d'arrêt yu Karim Wade ak yu Khalifa Sall yi fu ñu mujj. Mi ngi ñuy wax it yaakaar ju Ousmane Sonko ak i gaayam wékk ci rabat d'arrêt bi ñu yóbbul Cour suprême. Rabat capital la ko journal bi tudde. L'Observateur bind ne Sonko ci sànni tàccoom ca la toll ak ëllëgam ci bokk ci présidentielle 2024 yi ma nga ca loxoy chambre réunie bu Cour suprême. Dialogue de la dernière chance, Maodo Malick Mbaye nee na dafa jaadu ci réew mi ak fi mu toll jamono ji. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Li tax mu ne mooy bu ñu bëggee waggaat ci jàmmi réew mi, maanaam préservation climat social bi, ba noppi nag indi ak dal ci géopolitique bi, il faut que toogaat waxtaanaat dafay am. Maodo Malick Mbaye ne li ñu gis dalul am xel, ne président Macky Sall mi ngi jëm ci jeexal ab mandaam, opposant bi ëpp doole nekk ca kaso ba, opposition bi ci réew mi taxaw ne duñu nangu ministre intérieur bi fi nekk di maître Sidiki Kaba di organiser élection présidentielle yi ndax ci pouvoir bi ci la far. Société civile bi ci réew mi mësuñoo jóg ci di wax ne yoon wi suñu réew jël bu ko wàccul du ko jëme fu baax. Maodo Malick Mbaye ne yii yépp bu ñu ci toogul waxtaane ci def ci dialogue, ku nekk génne li nekk ci dëndam ba ñu mën a gindi ko ci poñ yu bari, bu ñu ko deful du yomb ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall ci xët mu njëkk journal L'Info li mu wax démb ci insécurité gi am ci université yi ci réew mi moom la yéenekaay bi xëy di jottali. Sunu làmbu xëy ñu jottali dogal bi CNG lutte jël ci recours ba fa ñoom Siteu yóbbu woon ngir doon dingat victoire bi Lac de Guiers 2 am ci seen kaw. Yéenekaay bi nee nañu CNG bi dafa débouté waa Lansar, dëggal victoire Lac de Guiers 2 ba. Moom borom victoire bi di Lac de Guiers 2 xëy na séq waxtaan ak journal Les Échos. Ca waxtaano ma nga fay wax ne VIP yi ci làmb ji dañuy bañ a bëre ak moom ndax li ñuy ragal mooy moom Lac de Guiers 2 mu doon roi des arènes.
Bokkoon na ci ne ay xibaar kàddu yu président Macky Sall yëkkati démb ci bi muy jiite xew wi jëm ci première édition biennale bi ñu jagleel lépp lu xeetoo gëstu, innovation, industrialisation ci Afrique. Xew wi nekkoon ci université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio. Ci la sàkk moom jiitu réew mi ci ISEP yi ñu ko jiite ñu fexe ba bañ a wàcc yoon wi tax a jóg yooyu daara, bañ faa dugal master, nañ ko yemale ci li ko tax a jóg jëm ci tàggat gune yi ngir seen ak ëllëg. Xibaar yi bokk na ci it accord yi woon diggante Sénégal ak Union européenne ci wàllu napp mi. Yooye contrat dina jeex ci décembre bi ñu dëgmal 2024. Bu ko defee ñu jublu du ñàkk ci xayma gi di évaluation. Ministre des finances ko xamle, Mouhamadou Moustapha Ba, démb ci Assemblée nationale. Dakar Ziguinchor, bato bi nag boobaak léegi demul dikkul bato yi. Loolee nag waa Ziguinchor daal di ca sonn lool, rawatina nappkat yi day pêcheurs artisanaux dajee ca Carabane doon xamal kilifa yi ne yàq na yaxeet seen ab liggéey lañ daa yóbbu ci aleykum. Président Sall sàkku ci kilifa yi daara yi di ISEP yi, Institut supérieur d'enseignement professionnel, ñu bañ a dugal master ci njàngaleem gune yi ndax rek bëgg a moytu la taxoon jóg yooyu daara ci Njëlbeen coppite am ca nanu ko daal di teg kon ci yoon wa ko tax a jóg ngir gune yeeg seen ak tàggatu. Mu ngi ko xamle moom président Macky Sall ci bi muy teewee ko ubbi première édition biennale bi ñu jagleel wàllum gëstu ak yeesal ak it wàllu industrialisation ci Afrique. Président Macky Sall ak Abdou Diouf Diagne.
J'ai visité des stands très très instructifs grâce à vos centres de recherche, aux ISEP.
Visité naa ay stand yoo xam ne mën nañ see jànge lu bëri. Loolu lépp nag seen centre de recherche yi moo ko waral. Directeur ISEP bu Thiès ak yow tamit mi nga xam ne yaa jiite ISEP bu Diamniadio, maa ngi sàkku ci yéen tamit, te wax naa ko ministre bi, nañ ñu bàyyil modèle bi nga xam ne moom la ñu tëgg ci ISEP yi, bu ñu si dugalal benn yoon li nga xam ne moom la ñu duppee ay master. Loolu dafay tax mbébét gi nga xam ne amoon nañu ko ak li nga xam ne moo taxoon jóg ISEP yooyu le daal di nag naax saay. Li ñu tax a jóg mooy jox ndaw ñi ay formation yoo xam ne dafay daal di yam nag ci 2 at. Bu ko defee, bu ñu génnee rek, dañuy daal di mën a dem wuti liggéey. Maa ngi rafetlu nag liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy amal, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ISEP yi. Léegi nag li des mooy ñu daal di eggali nag tabaxu yeneen ISEP yi nga xam ne amoon nañ mbébétam nag. Am nañ yéene tamit daal di tabax institut de formation professionnelle bu mag. Kon daal ñu wax leen ne ginnaaw jéego yu am solo yi nga xam def nañu ko ngir nag mën di dundal suñu bopp, ak tamit jéego yi nga xam def nañu ko ngir daal di xeex yenn jàngoro yi, surtout tamit ñu mën a jox suñu doom yi njàng mu baax ak formation bu mucc ayib, jox li nga xam ne nag moom mooy ndox ak courant ñëpp ñi nga xam ñoom ñoo ko yelloo. Bu ñu ko defee rek mooy wan ne teg nañ jéego yu am solo ngir nag réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique. Bu ko defee, seetlu ak doxalin gi nag dafay daal di mën a yambu.
Tous nos pays africains. Ainsi, nous pourrons rompre le cercle vicieux de l'échange inégal.
Njiitu réew mi président Macky Sall démb ca Diamniadio, université Amadou Mahtar Mbow. Leneen ci xibaar ak RFM, Assemblée nationale ak jaar gi ñeel jëwriñ yi ci kanamu député yi. Ministre bi ñu dénk napp meek koom gi bawoo géej moo fa woon nekk démb, Papa Sadio Mbaye. Waaye daanaka yëf yi werante gi moo ci ëpp liggéey beeg xibaar yi lañ fa fore ne xibaar bokk na ci rek ne port bu Ndayane dina daal di jël lu toll ci 150 000 ndaw, ci it dina daal di noppi liggéey bi ñeel boobu port fileeg 5 at. Ñu déglu kon le ministre wala bokk Amadou Sabar Ba mi ñu teewaloon ci ndaje ma démb ci Assemblée nationale.
Assemblée nationale def dina mëninam, naam sax 2 fan rek moo des ñu jeexal marathon budgétaire bi. Nekkoon fi député, tey ji mu nekk jëwriñ bi ñu dénk wàllum pêche, économie maritime, fàttewul dara ci xuloog xeex bi ñu yàgg gi ci assemblée, rawatina bu média yi taxawee. Ba tax na Pape Sagna Mbaye, naam sax la ñu ko laaj bëri na, waaye daf leen a fekk si ci li nga xam ne miin na ko.
S'il vous plaît, j'ai été député, je connais cette pratique, j'en ai fait 5 ans. Ce ne sont pas ceux qui ont fait un an et demi qui peuvent m'apprendre comment se comporter. Nous sommes au moment des joutes verbales. Nous sommes au le moment politique et le temps politique. Souffrez en silence.
Waaye tontu du forox. Député yi nga xam ne ñoom la doon waxal, ñoom it jóg nañ. Ca mujjantal ga, Pape Sagna Mbaye dal ci la tontoo ci yenn laaj yi. Bokk na ci bato bi daw ci diggante Dakar ak Ziguinchor, waaye ba tey waxul ban date la.
Ñeme Yàlla mooy tax may joxe date. Li ma mën a wax mooy la nga xam ne ci lañ doon saytu ca moteur yi ak navigabilité bi ak hydrostatistique bi aw na yoon. À partir de ce moment là, ñoom techniciens yi ñoo naan ñu fii ak 2 fan, fii ak une semaine, fii ak un mois ñu ngi ko dugal biir géej. Parce que li ñu bañ mooy un deuxième Joola. Quoi que ça puisse nous coûter en termes de critique, dinañ mën a sauver des vies humaines.
Ci lu soxal pooru Ndaayaan bi, nee na lu ëpp 100 000 emploi dina ca jógee, te fii ak 5 at dina sotti.
Liggéeyu Ndayane ñoo ngi ci entre 56 mois et 60 mois, 5 ans maximum à partir du 1er avril 2023.
Ñaata ciy liggéey, ñaata mën a jël?
Lu mu néew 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 néew, ñoo ngi ci xaar 100 000 emplois, mais mën na dem ba 150 000 emplois.
Assise de la pêche yi, aire marine protégée yi, parc piroguier yi, yooyu laaj yëpp tukkee ci député yi. Waaye jëwriñ bi ñu dénk wàllum pêche ak économie maritime, lañ ko jagleeloon ci simili, daf ko politiqué di tontu député yi nga xam ne ñoo nekk ci ku jégi.
Dañuy des Assemblée nationale ak jëwriñ jeneen di ki nu dénk koppari réew meeg boyet gi, muy Amadou Moustapha Ba. Wax na ci wàllu lii di accord de pêche yi diggante Sénégal ak réew yi mu ko seqal. Yooyu accord nag dina jeex ci décembre 2024. Bu ko defee nag ñu jublu ci xayma gi, xool ndax ak yégale da ci amam déet ak yeneen anam ci wàllu coppar ñi gi. Ñu déglu monsieur le ministre Mamadou Moustapha Ba ak Amadou Sabax Ba.
Les accords de pêche, le protocole.
Li ñu xaatimoon diggante nguurub Sénégal ak Union européenne ci njeexitalub décembre 2024 lay jeex, ndaxte nguur gi nag incha Allah dina xool, natt, saytu lépp li nga xam ne nag moo ci baaxoon ak li nga xam ne nag daanaka demeewuloon noonu. Am nañ ay experts yoo xamante ne mën nañ lijjante loolu. Li ñu war a jàpp ci protocole bi nag mooy dafa di woon benn programme ñu lëkkaloo woon ci ak Union européenne, te du woon napp bi kese, ndaxte mbay mi itam ci la bokkoon. Boo xoolee tey fu mu toll nii ca Sodefitex, am na benn projet bu mag boo xam ne mu ngi toll ci 7 milliards. Dinañ itam xayma lépp lu tukkee.
BRT bi diggante Guédiawaye Gàddaay ba Petersen biir Ndakaaru. Jëwriñ ji nu dénk wàllu transport, Mansour Faye, ko xamle démb ci bi muy nangu 121 ci bus yi ak si Ndakaaru ngir BRT boobee. Xamle it moom jëwriñ ji ne mbooloom kërum transport yi wekku ci nguur gi dinañu collaborer yëgoo ci fànn woowee. Sàkku na it ci askanu Sénégal BRT bi ñu def ko seen moomeel. Oumar Mbow.
Ci tarmac aéroport Léopold Sédar Senghor, 121 bus yu bees la ñu gaare. Yile woto nag, seeni guddaay toll na kon ci 18 yu mën a yàpp itam 150 passager par course. Mansour Faye di xamle détails yi ak it di xibaar date bi nga xamante ni moom la BRT bi war a tàmbali.
Fin décembre bi, fii lekk le 27, incha Allah rabi, daañu commencé dawal bus yi. D'abord lu ñuy wax marché blanc ci lay lancer l'exploitation commerciale donc bu BRT. Te gis ngeen ni ñu taaroo. Xëy na fii lekk exploitation bi di commencé wala bu demee ba ca kanam, am na yeneen yu ci dellu, yu ci dolli, ñi am parc boo xam ne dana toll ci 138.
Lu ëpp 300,000 nit dinañu daal di yéeg ci les bus par jour diggante Gàddaay ak Petersen. Mu doon ab projet bi ñëw yokk ci TER ak Dakar Dem Dikk. Ci noonee sax la Mansour Faye daal di xamle ne yile société de transport public dinañu lëkkaloo, xool ni ñuy liggéeyee ba kenn du sonn.
Avec benn ticket war nga mën a voyager, maanaam ci ñett yooyu yëpp wala ci ñeent yooyu yëpp yi ñëpp bu ñu ci boolee ak le réseau de rabattement bi nga xam ni dana ñëw diggante fii léegi 2024 ak 2026.
Bus rapide transit bi nag amoon ay attaque ci manifestation yu jàll. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum dem ak dikk di woo askan bi yépp ngir ñu def bile projet seeni moomeel.
Bu ñu demee ba nga xam ne am nañu lu mel nii te société bu ñuy wax Dakar Mobility di ko exploité pendant 15 ans, donc loolu dafa nekk loo xam ni askan Sénégal war nañ ko xam, askan Dakar war nañ ko xam pour mën ko téye, garder ko, def ko comme seen, sàmm ko comme seen ay alalu bopp.
Yile bus nag daanaka 100% électrique la, te it ginnaaw bés biñ koy utiliser ba pare lañ koy chargé.
Jërëjëf Oumar. Ñu waxtaane leneen, dellu Assemblée nationale ak wàllu collectivité territoriale yi. Jëwriñ ji nu ko dénk sax moom dina daal di jaar tey ci kanamu Assemblée nationale, monsieur le ministre Modou Diagne Fada. Occasion ngir association adjoint au maire yu Sénégal tegaat ci table ji ñaxtu ak càkkuteef gi jëm ci ñu revaloriser statut global bu élu local bi. Yeneen nit ci jàmbat ñeel seen anami liggéeyin. Dañu ci ànd ak ki nga xamante ni mooy président adjoint au maire yu Sénégal, seen ak mbootaay, Joseph Diap ak Georges Déthié Diop.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy adjoint au maire yi nekk 2023 adjoint au maire fii ci Sénégal, bu ñu sañoon li nga xam ne moom la ñu bindoon, tënk ko ci benn mémorandum, benn bataaxal, jox ko njiitu réew mi ak gouvernement yam, mu nekk loo xam ne dinañ ci jëlee ndam, muy li nga xam mooy ñu revaloriser maanaam statut élu local bi yépp, mais également ñu xoolaat suñu payoor yi, indemnité yi nga xam moom la ñuy am weer wu deewu ne muy 10,000, maanaam indemnité yi ñuy am 10,000 la ak liggéey bi nga xam ne moo gàllu ci loosu adjoint au maire yi ci Sénégal, parce que tey amatul kenn kuy fayeeku 10,000 ci biim réew. Loolu muy loo xam ne am nañ ci yaakaar, parce que président de la République daaw ci journée décentralisation demandé woon na gouvernement bi pour ñu xoolaat payooru adjoint au maire yi, dem ba ci ne ñëpp yokkal nañ leen seen salaire ak seeni indemnité, kon jot nañu yokkal adjoint au maire yi, parce que liggéey bi ñuy def kenn werantewu ko ci réew mi. Association des adjoints au maire nag dafa ñëw pour compléter li nga xam ne mooy li manqué woon ci décentralisation bi, ànd ak maire yi, ànd ak président de département yi, pour qu'ensemble ñu mën a bokk ndey bokk bàyyi pour mën a réussir décentralisation. Kon lii mooy tax ñu saisir les députés, wax leen ñëpp ñu xar ci seen tànk tubéy.
RFM, rajo askan wi.
Ancien ministre bii di Alioune Sarr, candidat présidentiel 2024, sàkku ci état Sénégal ay leeral ñeel anami jotinu suuf ci mim réew. Bokk na ci li ko waral ak soxna Khoudia, avocat yu Ousmane Sonko ñoom ca Cour suprême, di ëtt bi gën a kawe ci wàllu àtte ci réew mi. Tey jii ci ngoon daañ fa dem déposer ab rabat d'arrêt. Càkkuteef la jëm ci ñu daal di dugal ci liste wote yi kii di Ousmane Sonko ca na mu gën a gaawee nag. Bu nu sañoon yoon defee ko ni, ndax li ñu dëgmal ne rendez-vous présidentiel 2024. Ñoom ñooñee di avocat yu Ousmane Sonko, dañu ci sax teewlu kenn ci ñoom, maître Abdoulaye Tall. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Ñëwoon déposé ci turu président Ousmane Sonko ak ci ndigalu avocat yëpp li nga xamante ne mooy suñu demande, maanaam recours bi nga xam ne yoon may nañu ko pour ñu kalaamewaat atte bi nga xam ne atte woon nañ ko fii le 17 novembre te Cour suprême defoon ko fii benn ajuma. Loolu tudd une demande en rabat d'arrêt, maanaam li ñu sàkku Mooy atte boobu ñu attewaat ko, waaye la siy soppeeku mooy ña ñi atte woon du ñu bokk si ñi nga xam ni soit dañuy siéger wala dañuy participer au délibéré, maanaam dañuy bokk si ñuy voté ci attewaat bi. Maanaam chambre réunie, boo xool Cour suprême dafa bëri ay chambre yi nga xam ne matière bu nekk ñoo koy xam. Chambre yëpp ñooy daje, ñu tuddee ko chambre réunie, ñu seppi ci ñi nga xam ne bokkoon nañ ci atte ba, ñooñu ñooy attewaat. Li si jublu nag mooy la Cour suprême sàkk pour ñu attewaat ko sa tribunal d'instance hors classe, ñu bañ a yegg foofu, parce que am nañ ay argument, am nañ fu ñu jafandu ci droit ak ci lépp. Am nañu loo xam te ni mën nañ kaa wax cour bi ñu dégg ne jarul ngeen fay yegg, nañ ko atte jox dëgg Ousmane Sonko. May leeral nag foofu dafa am solo en matière électorale, maanaam lépp lu jëm ci wàllu vote, lettre de la loi, maanaam li ñu bind comme li loi bi jàpp muy esprit de la loi, mooy lépp dafa war a gaaw.
Ni ngeen ko seetloo, rabat d'arrêt bi avocat yi déposé nañ ko démb ca Cour suprême. Moo waral ngeen ci doon déglu sax maître Abdoulaye Tall. Ñuy jéggalu kon ci njumte gi, du tey waaye def nañ ko ba noppi, ñoom avocat yu Ousmane Sonko. RFM 8h17.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Alassane.
Bismillah.
Nu door ak wéyal juróomeelu journée Ligue des champions si Europe. Tey jii nag Manchester moo di dem ca Turquie fekki Galatasaray. Bayern moom dafa joué ak waa Copenhague. Bayern Munich nag ak Harry Kane dañoo bëgg gagné foofa ngir gën a dëgëral seen taxawaay. Arsenal ak waa Lens la ñuy dajanteel. Lens nag mooy équipe bu Nampalys, ñu ngi leen di xaar foofa ngir ñu def fi jaloore. Séville ak PSV Eindhoven dinañu jongante. Real Madrid moom Naples lay jonganteel bu 20h jotee. Inter ma nga jëm ca réew Portugal ngi daje ak Benfica. Démb France yi nekk si Paris Saint-Germain dañoo rëcc seen diggante ak waa Newcastle, ndax lañ leen mëne woon ci ba muy waaj a des ak slëf ci la ñu égaliser. Loolu tax ñu wéy ba léegi ji des ab yaakaar mën nañoo qualifier si ñaareelu pàcc bi ci waxtu boo xam ne daan nañu Milan AC 3 bal si ñii nag di Barça ñoom 2 bal si 1 la ñu mujjee noggoto équipe bu FC Porto. Si footballu jigéen ñi, jàpp leen ni ëllëg Sénégal dina jongante ak waa Égypte, mu bokk si éliminatoire Coupe d'Afrique 2024 ca réew Maroc. Jongante bi nag jàpp nañ ko si ngoon si ca stade Lat Dior ëllëg ci ba supp alxamis Assane.
Jërëjëf Malal. Aywa, Thiès miin nga fa de, wala nga fay tànk lool. 8h19, ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen nag jàmm. 10 finaliste prix découverte RFI xam nañu leen. Sénégal dina ci am ñaari représentant. Kenn ki mooy di Amadeus. Turam dëgg di Saliou Samb. Amadeus tàmbali carrière musicale am ci atum 2013 ca Richard Toll ak ab groupe de rap. Beneen doomu Sénégal bu fas yéene teewal réew mi ci final boobee mooy Josie. Josiane Coly nag moom rap lay def. Lauréat prix découverte RFI kon daañu ko xam 13 ci weeru décembre gii di ñëw. Ca boori Sédhiou, ay fukki fukki ndaw la ñu jox formation jëm ci wàllum cinématographique, moo xam bind bi, caméra beeg lépp lu ko ñoŋal. Loole nag am ci njàppandalu Ibara Ciné ak Fopika. Ibrahima Biaye mooy directeur groupe Ibara ci micro Bakary Konté.
Suñu objectif mooy former jeunes yi, tàggat leen ci wàllu caméra ak montage ak voilà ci wàllu cinéma. Fan yii yëpp junni doomu aadama yoo xam ne ay doomu réew mi lañ, doomu sénégalais, ñàkk seen bakkan ci yoonu immigration bi. Balaa ngaa naam ña fa ba tax na ñun Ibara ñu xalaat na ñun aussi war nañ bay suñu waar. Ndaw yi li tax ñuy dem mooy amuñu yaakaar, te yaakaar boobu nag ñun aussi bëgg nañ ci bay suñu waar pour ndaw yi am yaakaar ci seen réew, mun a njëriñ seen réew. Loolu daal moo doon suñu yiite, di leen former nag ci ay infographie, montage vidéo ak ay caméra ak réalisation. Léegi nag ba ñu tàmbalee liggéey boobu, ñu gis ni ndaw yi bëgg nañ ko, ñu ne leen nañ créé benn projet bi ñu naan Ibara Ciné. Projet bi bañ ko xalaatee ba Yàlla dimbali ñu projet bi sotti, ñu ne nañ ko def ci 3 at. Ci diiru 3 at yi nag, ci année 2021 muy premier at bi, leen formé langage cinématographique. Boo déggee ñu langage cinématographique mooy kàllaama cinéma. Ci métier bu nekk daa am ay kàllaama, te kàllaama yooyu boo ko xamul rek, boo nekkee ci métier ba ngay réer. Ñu ne encore lecture d'image mooy jàngat image. Ci li nga nekk da nga ko war a xam balaa nga ci ku ne xam nañ tey caméra aussi métier la boo.